Dame Mbodj ni kan moo noppi ngir dem ci élection législative yi, naka teg ci yoon wu tegu te gën wolif di werante, di yëkkati ay kàddu yu dul dëgg wala utiliser sa média ci anam bu méngoowul ak yoon, wala kootoo am ci diggante politique ak média yi taxaw ngir xajamal liggéeyi nguur gi, doon lu xel mën a nangu. Ba tax def na proposition moom Dame Mbodj, dañ ko teewlu ci antenne 14.
Moo fi nekk 12 at di leb alal joo xam ni defu ko fi mu ko war a def, di leb loo xam da koy nëbb Sénégalais yi, di leb loo xam da ko doon yàqte moom ak ay nitam. Léegi nag ñu dem ba nag léegi loolee mu doon yàqte, comme l'état c'est la continuité, ñu ne yéen Sénégalais yi comme ci seen tur la ko leb. Moo tax ma d'accord ak ñi calculer ni 800 000 au moins lan ñu ameel kenn ku ne. Effectivement, soo calculer la population du Sénégal, liir yeeg parental yeeg ñëpp ñi nga xam si ñu ngi doog a ñu ngi ci réew mi, ku ci nekk da ngaa am loo ci war a fay. Effectivement, c'est bien dit. Maintenant nag, ça ne veut pas dire que ku nekk da ngaa war a dem rang fay ko. Mais ku ci nekk li nga xam ne bu ñu ko séddalee moom nga ci am part bu Macky Sall leb ci sa tur, te ba mu koy leb laaju la ci sa xalaat, def lu ko neex, dem leb loo xam ni Sénégal attanu ko, mu nekk bor bu diis boo xam Sénégal mënu ko fay, mu dem def ko ci loo xam si amul benn njariñ ci yu bëri ci yu mu def. Xëy na am na yu am njariñ, mais yu bëri amuñu njariñ.
D'accord, mais
Waaw, léegi nag loolu mun ñu dundal ñun Sénégalais yi.
Fan lañ nekk ba tey?
Nga xam ni dafa dem di dund lu méngoowul ak li nga xam ni moom lañ man ñun Sénégal. Loolu moo ñu sonal actuellement. Loolu moo tax nag am ñu ni ma dégg ay nit daan ni oui, président Bassirou Diomaye Faye waru woon bàyyi Ousmane Sonko premier ministre muy wax dëgg. Léegi ñun da ko waroon nëbb. Léegi da koy nëbb nit ñi dëgg. Loolu ay wax la. Yow nan ngay nekk jiite am réew, ñu dénk la ko, nga def quelque temps war a def le bilan de li nga ci fekk, def l'état des lieux, ñun la léegi doo fi defee état des lieux parce que nëbb ko moo gën pour la signature du Sénégal.
Et pourtant am na seen biir ñu ko gëmoon.
Mais signature Sénégal may ma rek.
Am na seen biir ñu défendre position boobu.
Dama la amul kenn ku ne suñu biir ko défendre.
Premier ministre bi mu koy nettali dafa wax ne am na ñoo xamante ne looloo nekkoon seen position.
Dama ne Waaw, mais effectivement su koy wax.
Mooy dañu bëggoon ñu bañ koo waxee noonu.
Mais waaw, mais effectivement.
Waaw.
Effectivement. Mais su ma lay wax loolu, ma dama xalaatoon da nga ni am na ñu ko wax publiquement, mais démocratie lañ nekk.
Mooy ne kon am na, waaw. Non, du tout, ci biir. Waaw.
Même en interne y a la démocratie. Am na ñoo xam dañuy jàpp ne bu ñu ko waxee mën naa yàq la signature. Mooy ñi nga xam dañoo ragal. Jàpp ne boo waxee dëgg gi, gis nga Ousmane Sonko moom moo Diomaye mosu ñoo nekk ci nëbb Sénégalais yi li nga xam ne moom lañ gëm. Gis nga nit booy jiite nit ñi ci dëgg, lu mu metti metti taxawal ci dëgg. Ousmane Sonko nëbb Sénégalais yi dëgg gi, loolu su ko defoon ëllëg su ko rattrapé lan lay wax? Man gëm naa li mu def moo gën, parce que ñen ko jiiñ duñu weddi. Am na ñen ko jiiñ duñu weddi.
Pour yow noppi gi ci loolu la.
Mais Amadou Ba amul benn argument bu mais yow tamit ñoom seen biir.
Wala dañuy waajal seen bopp pour tontu? Parce que ñu ngi jëm ci campagne ah.
Mais Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo ak Moustapha Ba, kenn ci ñoom ñett ñii nag laa lay wax de, ñëmu la taxaw di weddi la Ousmane Sonko wax.
Oui. Oui.
Moo tax Yérim Seck bu taxawee di ko jéem a weddi ak Bougane mi nga xam day jéem a defi tappale ci ay télé ma ki rajo ma ki journaux, parce que gis naa ko télévision mi yeeg kii di inventé lu nekk naan état Sénégal day waajal wàññi salaire yi.
Ah, loolu waa PIT ñoo ko wax.
État Sénégal day wàññi, day waaj a wàññi pension de retraite yi. Loolu c'est pas vrai. État Sénégal mësuta xalaat a wàññi salaire yi wala pension yi benn. État Sénégal mësuta xalaat pour yokk denrée yi. C'est vrai qu'il y a une flambée boo xam si c'est dans le monde entier.
Justement, loolu wax ji, lan ngeen ñuy maintenir kon?
Waaw, dinaa ñëw ci loolu, mooy lan mooy solution yi.
Waaw, waaw.
Mais dama la bëggoon la wax ni dañoo bëgg a yokk li nga xam ne mooy njëg yi.
Lan mooy solution la ñuy maintenir? Waay.
Loolu du dëgg. État Sénégal, d'ailleurs le porte-parole du gouvernement def na communiqué tam tey pour weddi loolu.
Waaye pour weddi loolu, mais ci PIT la bàyyeekoo boobu.
Effectivement. Non, may ma rek, loolu moo am. Loolu ay tappale la.
Waay.
Loolu ku mel ni Bougane ak ay médiam yi mu yore, nga xam ne bu dul woon ak ay médiam kenn du ko xam. Du exister parce qu'il ne représente absolument rien. Léegi moom mooy taxaw di inventer, di wax loo xam dara du ci dëgg. Donc kenn waajalul yokk ay njëg, kenn waajalul wàññi ay salaire, kenn waajalul wàññi ay pension. Gis.
Dame Mbodj kon du dara lu am ci yooyu lay xibaar muy wàññi teg ay salaire rek, wàññite ay pension ak yu mel noonu le, ay yëf yu ñu monté dong la ngir kat xajamale ko doxalin ci élection yi ñu dëkkmal, wala xëy na xajamale ko doxalinu gouvernement bu Sénégal, waaye daf ko weddi.